Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Lii nag tey jii la ci fa la ñuy wax Sicap Foire, muy kër Aïda Diallo. Mu fa doon màggal guddik Saint-Valentin, mu tombe woo nag bi ko Sëriñ Béthio seexalee. Gis nga jigéen ñi ak góor ñi sukk ci kanamam di ko siyaare, sukk seen bëti oom. Mu mel na kon moom la ko sëriñ bi doon aaye. Ku ne sëriñ bi kii bàyyi na lii it, jegewu ko bàyyi, ndax yéen a ngi jàkkaarloog moom. Lam nekkoon nag fasu ko yéenee baax. Kon nag nun taalibe Sëñ Tuubaa yi nañ am fulla ak fayda, te xam ne Aïda Diallo comme kii fi nekkal Sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadou Mountakha tere na ko mu të, nun taalibe yi am nañ ci responsabilité. Sëriñ bi la ko waroon def na ko mooy yëkkati na kàddoom naqarlu li nga xam ne lislaam a ko naqarlu. Kon nag nun taalibe Sëñ Tuubaa yëpp am nañ ci beneen taxawaay, ndax Saint-Valentin kat li ko indi mooy góor la woon ak jigéen yu jaxasoo woon di sëy, di dund li ñu naan ak mbëggante, te duñ sax ay jullit far. Ku mën a tuddoo Serigne Saliou Mbacké nag, tuddoo Serigne Touba, tuddoo lislaam di def lii, kon jullit yëpp am nañ ci responsabilité. Li tax ma coupé son bi nag mooy Serigne Saliou min ciy tudd ak barab bi ak fii ñu nekk di tudd Serigne Saliou, looloo tax ma coupé son bi ngir dugal ci sama kàddu bopp. Waaye ku xool ponkali góor ñi ak ndaw si ni mu def, xam ne daray lislaam taxu.